Diary Sow, meilleur élève du Sénégal ci atum 2018 2019, tax ba ñu may ko bourse bu toll ci 425 000 ngir mu dem ci tugal jànge ci université bu ñu duppee Louis le Grand fële sa France. Université boobu lee nga xam ne nekkul ku nekk moo fay mën a dugg, waaye kii di Diary Sow moom am na opportunité dugg fa ndax xarañteefam ak intelligence am ci wàllum jàng. Bu ñu fàttalikoo ci lu yàggul dara, kii di Diary Sow génnee na ab livre bu mu duppee Sous le visage d'un ange. Livre boobu nga xamante ni jamono ji desul ci benn librairie, ndax képp kuy sénégalais rek dem nga wuti ci boobule livre ngir lire ko. Loolu nag lu ko waral du lenn lu dul disparition bi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko bis bu mu waroon a dem jàngi fële ci université Louis le Grand, mu yemook 4 fan ci weerum janvier atum 2021. Disparition boobu nag luñ ko yëgee du lenn lu dul kii di administration bu université Le Grand, ñoom nag ñoo def ab communiqué ngir xamle ni kii di Diary Sow ñëwul ci établissement bi. Absence am boobu nag nekkoon li nga xamante ne jaaxaloon na ñu bëri. Ginnaaw loolu nag, lii di autorité bu France amaloon nañu ab enquête ngir wër kii di Diary Sow. Ci enquête boobu lee nag dem nañu fi nga xamante ne mooy appartement, maanaam fu mu dëkkoon. Ginnaaw loolu nag génnee nañu ay révélation yu bëri. Ci nemmeeku boobu nag la ñu bëri jàpp ne kii di Diary Sow dafa demoon dem bi nga xamante ne ci coobare boppam la. Jàppoon nañ ni sax lii di kidnapping lañ ko def, waaye ginnaaw ba ñu continuer ay recherche ci information yi ñu jotoon a am rek, ñu bëri dañ ne Diary Sow mi am na lu muy préparé, wala est-ce que nekkul aussi li nga xamante ne mooy ñàng ba am fële ci université, mu nekkoon en classe préparatoire, moom métti ba tax Diary Sow daw, parce que nag moom moom nekk meilleur élève du Sénégal, waaye taxul benn yoon kii di Diary Sow nekk meilleur élève du monde. Ba tey ci disparition boobu nag, kii di yaayam addu woon na ci ne carrément moom lu mu bëgg leddu lenn lu dul gis doomam mu nekk ci jàmm ak salaam. Waaye itam kii di parrain wam di Serigne Mbaye Thiam, moom itam addu woon na ci di wax ni kii di Diary Sow ak fu mu mënti nekk dinañ fexe ba gis ko, dinañ fexe aussi ba xam li nga xamante ne moom moo tax mu dem. Kii di Serigne Mbaye Thiam nga xamante ni moom moo nekk parrain wam nag fekk ji ki nga xamante ne mooy jarbaatam di Diary Sow, waaye itam kii di yaay si Diary Sow demoon na fekk ji doomam. Waaye si information yi ñu jot rek ñu ngi xamal ne Diary Sow dañ ko fekk si état bi nga xamante ne dafa mel ni xel bi dafa xaw a dem. Mu doon li nga xamante ne ñëpp dañoo jàpp ni rek bu dee loolu rek moo am, jàng bu bari moo ko yóbbee, maanaam dafa nekk ci surmenage. Ba tey Diary Sow lii di sénégalais yi di ko ñaanal bu baax a baax, ba tax na sax demoon nañu ba gis ne lii di étudiants yi nekk fële ca France, ñoom itam defoon nañ sorti ngir gis lii di seen rakk, lii di seeni jarbaat, lii di seeni doom, ngir mu feeñ ci jàmm ak salaam. Ak lépp lu ci mënti am rek, suñuy source ñu ngi xamal ni kii di Diary Sow mu ngi fii ci Dakar ànd ak yaayam ak kii di parrain wam Serigne Mbaye Thiam. Ñu yaakaar ni rek kii di Diary Sow mu ngi ci jàmm ak salaam te dina dem àggale jàngam fële ca tugal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.